Balla war naa nuyu Boy Niang, Boy Niang ñëw nuyu ko. Dégg naa nag papay Boy Niang di wax si Balla Gaye.
Waaw.
Ne ko mbiskit du dem si soos, moom cër la am. Bu ma sañoon Père de Gaulle ki koy laaj bu mu koy cuqati foofu, parce que Père de Gaulle kilifa la. Kilifa la. Ñun ay waxi Père de Gaulle sax intéressé wuñ, mais ki koy laaj bu demee ba xóot na fenta laaj boobu duggaat si beneen verbe.
Dëgg la.
Parce que tey mun naa nekk si benn dimension pour gagner sax.
Waaw.
Li muy wax tax du gagner. Khadim Ndiaye mu ne kee bu daanee mu lekk lii ak mu lekk laa.
Waaw.
Xolam moo ni toll rek, mais bu ko gars yi jàppe loolu. Ndax Khadim Ndiaye moom ku ko xam-xam ne mbër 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 du wér du dëgg. Yéen a ko wax, mbër day dof.
Mbër day dof.
Waaw, mbër bu waxee benn wax dof, bu da ngeen koy jàppee waxu mbër.
Dëgg la.
Mais nit ñi dañ koy jàppee ne ay Khadim Ndiaye li mu wax, non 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 non. Pare na si.
Xamul ne Sa Thiès
Boo ko laajoon li mu waxaatoon sax du la ko mën a répété waatal.
Waaw.
Kon xam ne état bee toll rek mu wax ko.
Da koy raxaj bu koy mat.
Non, Lirou Diane ak Khadim Ndiaye moom ku ne xam ne ni combat la. Moo taxit seeni wax combat la. Mais professionnel yi bopp yi.
Dëgg la.
Yi war a mën a wax mbër mi jàpp naax ñu xam ne naax la jàpp. Jàpp caxabal ñu xam ne caxabal la jàpp. Jàppee ngemb nii ñu xam ne daa bëgg a fàq.
Waaw.
Jàppee ngemb nii ñu xam ne day mboot. Loolu mooy am solo. Mbër dóor la naax nga xam ne da lay plaqué.
Dëgg la.
Loolu moo am solo si bëre. Boo ko xamul si bëre jarul nga si commentaire.
Mais lamb nag coach yi bari il faut ñu jàngal jamono ji xale yu bëri. Parce que nga xool.
Waaw.
Lamb léegi. Combat day yàgg jàppante.
Waay, jàngaluñ booy bëre.
Waaw.
Booy buñ jàppantee si biir contact bi bu baaxul da nga ko naan booy nii kenn du ni jàppee.
Dëgg la.
Dindi sa loxo foofu, xoolal boo jàppee nii day gën a gaaw. Gisoo Fils de Balla.
Waaw.
Bi mu jàppee góor a sok. Daa def ñaari arrière pour mu am temps pour dugal bopp bi.
Dëgg la.
Waaw, parce que boo deful arrière boobu, boo dugalee sa bopp da ngay lemu.
Da ngay lemu.
Léegi bu la wéeree poids bi da ngay daanu. Mais boo ràccee ràccaat pour nga guitare dugal sa bopp day yomb.
Day yomb.
Waaw, moo tax deful bëre gone.
Dëgg la.
Waaw, Fils de Balla nag lu mu ngoobu moo la moom.
Wane na ko keroog de.
Lu mu ngoobu nii moo la moom.
Keroog wane na ko. Wane na ko de.
Waaw.
Mais moom fan la jëm moom Fils de Balla?
Non, Fils de Balla ak Serigne Ndiaye combat la. Combat bu mettiwul baaxul. Fils de Balla baal xel ni combat bu mettiwul baaxul.
Combat capital.
Ay Yékini Junior, Yékini Junior fu mu ne.
Ay tubaab lañ léegi.
Da nga koy boole si tur bi rek. Mais daanul Serigne Ndiaye heure bii di nga ko bëgg a daanu yeneen jamono mu tëla. Mbër da nga koy teel a récupérer wàcce ko. Mu nekk sa walis. Ku la wax nga ne ko daan naa Serigne Ndiaye. Tey Ama Baldé lu mu wax am rek Tapha Tine ko ko may.
Ko may.
Waaw, kon yow tamit loo am na la ko Serigne Ndiaye ak général may.
Dëgg la.
Ah, ak Gora Sock.
Dëgg la.
Boobu palmarès lu ko dàq daa am fenn. Serigne Ndiaye nag daan ko yombul.
Waaw.
Waaye bu duggee bëre dóor xam ne bëre dóor ak bëre simple bokkul. Moo tax ku leen boole combat la.
Dëgg la.
Dëgg neexul, maa la may loolu di gërëm ñëpp nag.
Waaw.
Di gërëm sa rek boo yëpp bàyyi si xel te xam ne làmb jooju Pikine Guédiawaye dër bi la déwén. Barke yonante bi, Pikine Guédiawaye mooy gën a neex loo mës a gis si année bi.
Ci année bi ci làmb.
Ndax ñaari bëre laa fa am sa Balla Gaye dafa war a bëree ñaari combat.
Waaw.
Bëre combat bi boo yëpp booy Guédiawaye yëpp nee nañ ma ku ne mën naa jàll ba mu des Boy Niang.
Waaw, loolu dañuy wax ku ne mun naa jàll mu des Boy Niang.
Ku nekk mën naa jàll Balla ba mu des Boy Niang. Boy Niang du jàll. Moo yoon.
Warul jàll.
Non, Boy Niang bu jàllee dañuy def lu metti te pardonné ko day jafe parce que doo xam foo koy dabe ji ëllëg.
Mun na yàq làmb Balla.
Te maanaam yàlla na yàlla may wér Balla may ko Boy Niang que le maire gagne. Mais ñun suñu bëgg-bëgg war nañ kaa mën a wax, mais kii gañe suba yàlla rek moo ko xam. Man ngaa favoriser Balla Gaye suba Boy Niang gañe parce que yàlla mooy maye ndam. Boy Niang Sa Thiès, ku la ne woon Boy Niang da koy daan da nga koy weddi, mais man musuma woon gëm ni Boy Niang Sa Thiès bu koy daan bu ko tegul si yoon du ko daan. Ndax Boy Niang du pardonné kenn te bés bu la takkee jeex nga.
Waaw, lamb ji jeex.
Non, ndaanaan la.
Dëgg la.
Nit boo ko bañee bul soxor doo dem. Boy Niang ko ko xam-xam ne bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex.
Dëgg la, bëri kan la.
Bu daanoon Tapha Tine tey mooy favori.
Waaw.
Boy Niang moo tax perte na combat boo xamante ne am na combat yoo xam ne kenn du ko perte. Boy Niang day jar nga tekki bakkan bi teg fële.
Waaw.
Gagné combat boobu jàll. Ama Baldé bi muy daan Malick Niang, ku la ne da koy daan nga weddi ko, mais daa tekki bakkan bi teg ko fële.
Waaw.
Jëlaati kuur fekk ko si biir géew bi wàcce ko.
Côté bakkan rek mais dem.
Waaw, parce que Boy Niang dàq na ko, Malick Niang dàq na ko ak i coup. Mais bi Ama Baldé xamee ne lii du demal combat bi si ginnaaw saako bi mu ñëwaatee daa wekki bakkan bi teg dàq ji ko. Benn coup la ko fëgg sa waay wàcc. Waaw, parce que bu risqué wul woon du am loolu. Kon combat soq bu kee foo jaar mu am xeex am bëre.
Dëgg la. Te Sokh dafa jóge ci Franc, Franc daan ko. Pikine ñu bari mere ko ci, mu ne dama ñëw pour faj mer. Marley jóge ci ni ko réel daan ni ko réel géej waaye ne ko di ba léegi doy la guñu sas bi da nga war la ñu soxla ci làmb yaa ñu ko war a indil.
Sokh ak Gris Bordeaux ñoo yem, dañoo daw jëmb tàbbi sig daay.
La ilaha illallah.
Dégg nga wax bi?
Dégg naa wax ji de.
Loolu olof la, waxu olof la. Sokh ak jëmb ñoo ah Sokh ak Gris Bordeaux ñoo yem jikko, dañoo daw jëmb tàbbi sig daay. Ndax Gris Bordeaux bu yorelee bor waa Fass ba ne Ama Baldé la koy fayoo ko. Na bal na laam bàyyi xel loolu.
Loolu dina gën.
Ama Baldé ma nga xam yow. Ku yor bor ne moo lay fayal. Oxo, bu sa Gris bu ko daanee dina fay waa Fass ba wis leen.
Dëgg la, dëgg la.
Mais est-ce que Gris da kon dina ko daan?
Soxla fa la.
Ndax ku war ñay ba wàcc ko, ay bëy du la jaaxal.
Du la jaaxal de.
Ndax Ama daa daan Tapha Tine barki dee moo njaay.
Dëgg la.
Te Tapha Tine seeti ko daan ko yombul.
Déedéet.
Te Ama da kaa tër si digg géew bi. Gris na bàyyi xel si loolu.
Dëgg la.
Te booy bi ba mu takkee ngemb li commencé fëgg ba naa la nii ba léegi. Gone yi teguñu ko si suuf.
Déedéet. Mais xaalis la si def de.
Ah, Mare musul bëreeku lu ko ëpp te Mare daanu ko.
Waaw.
Nee naa ko luur yooyu ak luur yi bokkul ndax soq nga am.
Dëgg la.
Ndax soq ku ko xam fan yi li mu génne si combat bi bu ko doolee ku naqaree daan lay doon. Mare day préparé ji. Parce que amul woon combat. Waxal.
Waaw.
Soq barki de moo njaay la génn si combat.
Day dolli.
Day dolli ñeex, yokk cere, aj gardam, wàcc si tànkam, sàmm yeelam, raam wuti ko. Lu mu si bàyyi rek Mare daan ko. Dégg nga wax bi?
Dëgg la.
Day yokk cere, dolli ñeex, aj gardam, wàcc si tànkam, sàmm yeelam. Mais lu mu si bàyyi si loolu mooy ñàkk na combat bi moom Sokh. Marley nag nekk na mbër boo xamante ni boo ko séentoo noor fit lay ñëw, deux pieds la.
Waaw.
Looloo umpale gars yi. Boo gisee muy daan poids lourd yi, Marley deux pieds la.
Dëgg la.
Li arrangé mbër yi moom la bekk, moom la Marley di bëre. Mooy maanaam boo dee di xeexkat mu teg gauche.
Waaw.
Boo ko dàq jee di xeex day jël sa tànk non facilement te du sonn. Xoolal ñi mu jël seen tànk fi seen tànk nekk ni muy libéré, day sëgg rek for ko. Waaw, bu ko foree day siggi rek dem na yoonam. Waaw, ndox muy ball la. Lu xoolal bu laalee lii mu miti mu laal lële. Te ku ko weet demal nga seet spécial Marley nga xool. Bu laalee fii mu yombul mu fàq fële mu gën a nooy. Daa xam lu yomb di ko def. Marley li si moom si bëree bëreegu ko. Man li ma wonoon mbapat bëreegu ko. Mais làmb moo àgg foofu. Da ngay gis booy boo xam ne day nekk si école bi di contact.
Waaw.
Maanaam ni muy nelawee si contact bu àggee si géew day def lu xees, ñëpp lay yéem. Nga gis booy boo xam ne day nekk si école bi di contact waaye di def fort, boo ko génnee mu nelaw. Xoola loolu. Moo tax mbër bu naan du ëmb day wasin foofu la. Boo demul si gétt ga mënoo xam fan la.
Dëgg la.
Du ëmb day wasin mooy da nga koy indi si école bi formé ko bay bëgg a dee doo si am benn toq. Nga génn booy bi mel ne kuy toj. Sénégal njaay gépp naan Ada Fass, Ada Fass. Te boo ko yóbboo école bi muy entraîné booy dañ koy tër.
Mënu daan, mënu fa daan.
Mënu fa daan kenn.
Dëgg la.
Te bu génnee di nappaaje booy. Waaw, loolu day am. Mooy làmbaloog mi. Da nga koy gis muy dox nii. Boo gisee nga ne carte mémoire bi amul bëre, mais boo ko ñemee bëri kese la.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal.
Bëri kese.
Waaw, ngay gis abu muy dox nga ne amulul njuug, boo ko bàkkee njuug rek lay def. Waaw, loolu la Sénégal jëm kanam. Kenn du soxor.
Dëgg la.
Mais affaire yi boo ko nekkee di ko ñodil ni man rek maay toog si siège, kenn du toog si siège, yaa sono sa bopp.
Day métti.
Mais xool leen làmb bi muy jël micro yi, micro yi amatul ko wax.
Ci lu wér de.
Dégg nga wax ba dama leen a bàyyi ñu wax ba seeni vitesse jeex. Man dof bi ma ñëw ne dama koy régler. Te yaakaar naa ba ma ñëwee ba léegi am nay réglage de. Mos ngaa gis mbër mu futeeku léegi amul yaram, amul forme. Gisati nga ko?
Day ragal ne suba su ma làmb jàppee.
Waaw kay, gisati nga mbër mu futeeku indul état.
Ku ñëw jamono ji xale yëpp ay liggéey.
Booy ñàbb lañ def nga naa ma fi lan lu wadd booy jël ko. Booy vite fait xool Serigne Ndiaye ni muy bëree final.
Waaw.
Teel ñoo yóbbu ñu ñibbi.
Dëgg la de.
Def demi sélectionné rek def lu xees ñu dem.
Gars yi dem seen.
Waaw, kenn du la fi pardonné.
Kenn du la pardonné.
Yow damay bëgg yooyu. Waaw, ku lay xeex si ndawal gi nga jël ceeb bi.
Waaw.
Ñun ki daan rek la ñuy wax.
Kese.
Làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy boolente xaalis, ñooy mayante.
Dëgg la.
Ñoom mbëri nañ xam loolu. Ay duma jël kii, bàyyi leen loolu.
Waaw.
Ku bëreewul nekkoo mbër.
Bëriwul ne ko mbër.
Boo bëreewul looy nekkee mbër? Yow lu ñëw jëlal.
Si.
Bu yombee kañ day gën a yombal sa liggéey.
Dëgg la.
Mais nga naan daa yomba, kooku maa ko raw. Boo ko rawee te amoo avance tax ati du la xaar, dat yi du la xaar, nga jël ko. Xoolal Ada Fass li tax mu raw leen. Benn année la bëre trois combats assuré ko.
Assuré ko dem yoonam.
Waaw.
Ci làmb.
Te ay gis nga ko. Man dama la koy sara faral di ko gis sa ginnaaw, mais Babacar talent rek lay def.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, kon gën leen a suurewu te liggéey te xam ne kuy liggéey du gestu.
Waaw.
Ginaar du gis kay taxani, gis kay bojj di topp kay taxani.
Waaw.
Yàlla na Sénégal gépp am jàmm.
Jërëjëf làmb.
Doole yemul.
Jërëjëf làmb, jërëjëf. Ah, mbokki làmb, gis ngeen li ñuy waxtaan.